Koo am mais duñ mën a yegg sax ci sëriñ ba. Kon moom nim ñuy taxawoo ci suñ yittey bopp, ndax ñun ñu ngi ko koy taxawoo ci yittey boppam? Déedéet laay wax. Tàmbalee ko ci man ba ca ka gën a kowe, ba ca ka gën a suufe. Tey li daje mbooloo ci biir kër gi, sëriñ bi maa ngi jégalu bu baax na kàddu yi. Li daje ci mbooloo ci biir kër gi tey, soo ñëwoon ci suñu réunion yi, ñu ne la réunion yooyu moom la ñuy def ngir taxawu bésam bi, yow da ngay am kersa. Kuude, man kuude laay wax de ndax fa laa dëkk, mënuñoo woote ba am fa lu mat 20 nit. Ñu ci bëri dañ daan def sax koo xam ne doo ñëw daayira, ñu jox la ab daayira ñëw fekk la ba sa biir kër ngir soññe, waaye mënuñoo fexe ba nit ñi di teew ci réunion yi. Waa Ndakaaru li ñuy.